Yow Oustaz, xibaar bu tiis bi ñu fanaanoo yeewoo ko itam, Sénégal nekk ci tiis.
Waaw, maa ngi delluwaat di nuyu Mbacke Sylla, di ko dalal bu baax a baax.
Jërëjëf Faye.
Tubaarkàlla, maanaam xam nga réew mi dafa am nu mu tëddee. Te it kilifa gi wàññeeku itam day kilifa gu mag koo xam ne gi dafa am gannaaw. Maanaam nit yàllaay doxale noonu ci àddina, ci société noonu lay demee. Mu di Sëriñ Mouhamadou Mokhtar Laye, tolloon ci 73 at yàlla ak ñett. Nekkoon tamit defe naa ni njaboot ci Baye Mandione Laye. Mu nekkoon xalif général Layène, defe naa ni moom taxu ko fee yàgg lool. Bu fekkente ni jàpp nañ at yi nga xam ne def na ko ci xilaafa gi, taxu ko fee yàgg lool. Waaye li ñu xam ci moom, li nga xam bariwul nag, waaye daal wax nañu ne nit la woon koo xam ne kii lépp lu mu am ci àddina lislaam ko ko gënal. Waaw, maanaam ku tënku woon ci xeet woowu la. Ci fànn boobu te it wax nañu ne itam nit la woon koo xam ne kii itam yii nii ñi def nii bu mu bàyyi àddina yii moom daanaka boo seetloo sax gis nga xilaafaam, gis ko lu bari sax du génn sax daanaka. Loolu am na ñu baree bari loo xam ne seedeel nañ ko loolu. Mag nag moom bu demee daa dem, ndax mag ñaare du wér. Doo mën a dugg ci yenn yi, xam naa ni ak wére di ñàkkul daboon na ko, waaye day am kilifa yooyu ñaare. Loolu bu leen dalee itam seenu njaboot duñ ko mën a wax. Waaye alaa kulli alin mënuñu lu dul ñaanal ko yàlla subhaanahu ak njéggal. Ndax ku nit moom bu génnee àddina daanaka li mu fi bàyyi rek mooy ñu ñaanal ko wala jëf ju baax joo xam ji defoon na ko fi, loo xam ne dana ko mën a fekk ci bàmmeelam ak yu demee noonu. Di jaale nag communauté ci sama kàddu laayeen bi yépp, li ko tàmbalee ca kaw ba ci suuf, bàyyiwuñu kenn, ndax nag ñoom itam ñu am solo lañ ci réew mi, ñu am taxawaay lañ itamit ci réew mi.
Dëgg la.
Kon nag tiis woowu bu leen dalee, ñu ngi koy tàmbalee ca kaw, ci chef d'état ba ci ki mujj. Te en commençant ici ci rajo bi par le directeur général Baye Omar Gueye, ñoom ñëpp boole nañ seen njaal di ko jébbal ñi nga xam ne ñoo di famille Layène.
Wallaay. Wallaay. Tout à fait. Moo tax ma ne li ma leen dajale nii itam hasard amul.
Dëgg la.
Ah, invitation bi maa ngi la ko yónnee démb.
Effectivement.
Xamuñu woon parce que voilà, jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Lii nar a xew.
Dëgg la.
Mais aujourd'hui chef desk religieux bu Sud FM toog, waaye conseiller religieux bu président Assemblée nationale itam toog. Xam naa jaal itam dina jaadu au nom du président de l'Assemblée nationale nga jibal ko.
Wallaay. Effectivement. Am na solo Nicolas, jërëjëf, jërëjëf. Li nga wax rek lu am solo la. Loolu tombe la, waaye loolu nga wax ne hasard amut. Defe naa ne bu dul woon sa invitation bi ci anniversaire bi, xew-xew bi jar na ñu jóg sol suñu daal ñëw ci plateau yi. Waaye doonoon na jar itam sëñ Maodo yëkkati kàddu yi mu yëkkati far mu tombe ci waxtu wi temb. Yàlla jàppandil ko ba kàddu yi mën a jib. Di jaale bu baax a baax njabootuk Seydina Limaamul Mahdi yu Laay gépp, xalifa bi nga xamante ne moo génn àdduna. Nicolas, bu dee am na àdduna genn dëgg gu fi nekk tey dëgg bay bon nga wax ne dee rek mooy dëgg.
Wallaay.
Mooy loo xam ne du jaas mukk mukk mukk, kenn ku nekk da nga ciy jël sa wàll. Saa si may waxe yow nii am na ñuy juddu, am na ñuy faatu, waaye léeg-léeg nag nit ñi la seeni cër tolloowut. Moo tax am koo xam ne bu faatoo ñëpp yëg ko. Kilifa gii ci ñooñu la bokk, ndax dafa jiite njaboot di communauté bu rëy fii ci Ndakaaru, Cap Vert ak li ko wër. Kon nag ñi ngi koy jaale njaboot gi yépp ci sama tur, waaye ci turu sëñ Maodo mi jiite desk bi ci sama wàll fii ci rajo bi, waaye ci njiitul président, ci turu président assemblée nationale itam ak mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci réew mi. Di ko jaale njabootuk Seydina Limaamul Mahdi Laay gépp, di ñaanal xalifa bi Cheikh Mouhamadou Lamine Laay mi nga xam ne moom lañ wax ne moo toog ci jal bi. Yàlla oyofalal ko yan bi te itam jàppandilal ko.
Amin.
Ndax Nicolas, ñoom seen taxawaay dafa am solo ci société bi.
Amin.
Mag ñi dañ fee liggéey liggéey bu rëy. Boo demee Yoof tey da ngay fekk ne buñ xewlee ñëpp lu weex la ñu sol. Bàyyi laay jublu ci nit ñi bañ a puukarewu, kenn bañ a jaay moroomam dara. Koo nuyu mu ne la laahi, kenn dootu bàkkooti ci sant, kenn dootu bàkkooti ci dara. Ñëpp ànd toog ci suuf, wan ne ci suuf lañ jóge woon, ci suuf la ñuy dellu. Loolu dafa nekk yoo xamante ne ci wàllu culture ak ci wàllu doxalin woo xamante ne day tax ab société dal.
Wallaay.
Loolu ñëpp a koy rafetlu te ñëpp a ciy ànd. Maa ngi lay jaajëfal baax a baax ci opportunité bi nga ma jox ba ma fekke ko, waaye itam di la ci ñaanal borom bi mu fay la te yokku la.
Waay. Am.